Jot na am soxna su baax, waaw, mais soxna su mën a gérer mbës, ndax mbës dafa compliqué, dafa soof, du ku nekk mën a nekk ak moom.
Mais yow, ndax di nga mën a gérer jabar?
Ba démb yaakaaroon naa ne pare naa, mais am naa njort ne des na, dese naa, mais peut-être li des du lu may liggéey man kese, mais peut-être ki ma Yàlla du booleel ñooy ànd liggéey ko.
Tey bu la jigéen tooñoon ci kàddu yu saf, noo koy gérer? Moo la tooñ, tooñ bu leer, kàddu yi saf na, yow noo koy gérer?
Faj ko ci fullaak fayda.
Lan mooy fullaak fayda ci faj boobu?
Faj bi mooy waxtaan ak moom, xamal ko ba mu xam, maanaam xamal ko ko ci nim mën a xamee, maanaam wax boo xam ne nii dafay jëriñ, ndax parfois nga am dëgg, dëgg bi tax nga nekk ci, nekk ci, nekk ci ba ñàkk dëgg. Mais am na nooy amee dëgg, jël dëgg bi utiliser ko, wax ci ak nit ki ak intention wu lii may wax maa ngi la koy yeggee wala lii may
mu yuuxu la, defaat ko même chose.
Waaw, maanaam sama intention ci bi may wax moo doon na jëriñ.
Mais xam nga jigéen yenn saa yi du la nangoo déglu.
Man nag yooyu bu yooyu buy am, bu dee loo xam ne leer na ma ne amul solution actuellement nii nii, kii du déglu wala affaire yi day gën a aggravé, bokk naa ci nit ñi nga xam ne damay génn dem bàyyi ba affaire yi jàll. Mais am na ñu sadik ñoo xam ne génn bi sax duñ la ko may, dañuy tëj bunt ak xam nga indi ay yeneeni bagage.
Ok, ndax mer ci kaw jigéen mën na la yóbbu ba nga dóor ko, mbéj ko benn wala weq ko wala saaga ndeyam?
Mer ci jigéen yóbbu na ma ba sama xel nekk ci tijji fenêtre bi jël ko.
Jël sa bopp wala jël Lu tax sa xel nekkutoon ci jël sa bopp comme yow yaa mer?
Jël ko moom. Non, c'est parce que dafa parfois dafa am wax yoo xam ni moo maanaam nga tiim ma dóor may are, dóor may bant ay mbolde sax moo ma gënal wax yooyu. Mos nañ ma tiim sànni ma ay kàddu yu ñaawa ñaawa ñaaw ba sama xaaju yaram bi na dee, maanaam paralysé.
Mer moomu mu ngi ci yow ba tey wala léegi génn na?
Mer bi tane na, liggéey naa ko. Wala boog jéem naa ci liggéey, génnul comme ni mu war a génne boog man ni ma ni li ci li ma jàpp ni mu war a génne génnul.
Boo bëggee jigéen di nga ko àttanal la muñal lu ne wala da nga am limite boo mënta muñ?
Dama musa am limite ci maanaam utal limite képp koo mënti doon, mbindeef bu mënti doon, ndax ku ne am nga limite. Mais li ma mën a xam, li ma xam daal mooy nit ku mu mënti doon, muy jigéen di jabar, muy xarit, muy àndandoo, ku mu mënti doon, am na limite boo xam ne buñ ko jéggee rek sama diggante ak yow jeex na.
Limite boobu lan la?
Limite bi mooy ak koo mën a doon, bu ñu yeggee ci ba ma xeeb sama bopp ci en tant que nit, wala ma xeeb sama bopp en tant que kilifa, wala ma xeeb sama bopp en tant que góor, mooy mënatuñ def.
Kon yow amuloo esprit jigéen di la manquer respect ci kàddu yu saf, di la doye dal, di la tuutal, nga di ci topp, kooku du mbës.
Déedéet, maanaam dindil place jigéen bi nga teg fa nit.
Non, nit ak ki nga bëgg du benn sentiment, yaay différence.
Waaw, mais am na nit.
Tey yow am na loo ma dut may ci man mii di sa sëriñ, te danga koy may jigéen par force, du benn. Soriwul, doo def taatu neen suma kanam te di nga summi ko ci kanamu jigéen. Exemple bi gën a ndaw, dama bëgg mu leer sa bopp. Kon du benn. Léegi nga am sa jigéen, nga nopp ko, mu leer la ne nopp nga ko, mu leer la ne moom it nopp na la, mu ñàkkee la teggin, doyadal la, danga ciy topp wala da ngay gedd bàyyi dem?
Day dépendre ci sama tolluwaay man, lii dana dem wala du dem, jar naa topp.
Non, bu la leeree ne dina dem.
Waaw, bu ma leeree
Mais kàddu gi ñaaw na, soof na.
Maanaam Dafa gis nga Dafa am ñoo xam ne nii bu la Yàlla nattoo nga nekk ak ñoom, muñal, gérer te xam ne nattu Yàlla la.
wax na la ay bal.
Géreel, muñal ba fi nga mën a yem. Boo demee ba fi nga mën a yem, duggal sa ruq, ngay jooy, ngay xataraayu, ngay mbëkk miir bi, mais bàyyil.
Lan mooy mën a tax nga génn ci relation diggante yow ak jigéen? Lan moo la lan ngay xam ne lii moom bu amee da ngay tàggatoo dem sa yoon?
Mooy lii ma la wax ci ñett yi ma la wax ne la boo ma fa yeggee ba ma xeeb sama bopp en tant que nit, en tant que góor, en tant que kilifa, ça y est, jeex na tàkk. Foofu moment boobu moom fase naa la sax te yëgoo ko.
Mbës, est-ce que am na xaalis?
Déedéet, mais maa ngi sant Yàlla, maanaam maa ngi am suturlu, maa ngi fay sama luyaas fa ma dëkk, maa ngi lekk, maa ngi naan.
Actuellement nii.
Mais awma li ma jàppe am man.
Actuellement nii, gëm nga ne yow pare nga pour doon jëkkër?
Pare naa ci nit kiy ñëw bu dee da ciy jàpp.
Est-ce que gëmoo ni bu dee yow sa pare ci kiy ñëw la dépendre, kon mën nañoo wax ne pare ko?
Nga xam nga lu tax? Ndax ça fait 3 ans maa ngi toog naan pareeguma, pareeguma, di defaru. Am na loo xam ne yow képp yaa koy defar, yaay defaru, mais li ñuy mottali du yow kese yaa ko mën. Ndax imaginel tey ma waajal sama bopp ci benn jigéen bi nga xam ne xam naa ko ndax ñu ngi génn, ma waajal sama bopp ci kooku ba yaakaar ne pare naa, mais est-ce que du damaa pare ci kooku? Pare naa ngir kooku, mais keneen kii ñëw, est-ce que wutewul ak kii? Donc est-ce que pare naa pour, maanaam li ma bëgg a wax mooy que ni jigéen bu nekk monde Non, jigéen bu nekk monde la, maanaam jigéen ñi dañoo wuute.
Kay lii kay du wax. Non, pour man, avant jigéen bi, d'abord yow yaa war a pare mentalement, psychologiquement, physiquement et financièrement. Yow da nga war a pare ba pare. Pare pour kenn.
Ah, léegi.
Léegi yow li la war ci responsabilité góor, pare nga wala pare go balaa ñuy ñëw ci ki nga war a dajal?
Man bu dee li may xaar man li may xaar pour pare, bu ma ko dee xaar du ma am jabar abadan.
Mooy lan?
Mooy presque day jege mat te nit mënta mat.
Non, mais non, soxlawuñ ko mat pour doon jëkkër.
Waaw, mais loolu laa la wax, ma ne la man maa Waaw, man maa exigeant ci sama bopp.
responsabilité yi. Non, amuloo droit boobu.
Léegi yow Léegi te limal ma ñetti responsabilité wala juróom, ma xool ba xam mu ngi ci man.
Non, xaaral, yow sa xalaat concerné wul. Parce que mbirum sëy du yow ni nga ko xalaatee. Mbirum sëy règlement la. Règlement yooyu laa ne yow mëtal nga wala mëtaloo. Règlement yi benn. Ndax yaa ngi koddal? Bul tontu, dama lay wax règlement yi. Benn bi ci njëkk mooy ndax yaa ngi koddal?
Waaye ma tontu ci Bu baax.
Non, jaru tontu.
Bu dëgër këcc, barke borom Tuuba.
Jaru tontu.
Kon dal bu mel ni damay naan àndala.
Jaru tontu.
Rasulaay, man xam naa mën naa ne àndalaa moom fii toj. Kon dal bu dëgër këcc, maanaam sama sidit bi ci suuf noonu. Oh, ba pare maa ngi am sidit yu jekk, sidit yu rafet. Am na benn bu jub xoj, mooy bi jaar ci suuf. Am na yeneen yoo xam ne ay zigzag la, mais dama koy tiim, dafa rafet.
Beneen bi mooy nga am dépense. Ñaareel ba mooy nga am foo dugal jabar. Ñetteel ba mooy nga am yërmande. Loolu ñeenteel bi. Juróomeel bi mooy nga mën a protéger une famille. Juróom yii mi ngi ci yow wala nekkul ci yow?
Bu fi juróomi nekkul de, ñeent yaa ngi fi.
Ban nga gis ne moo manqué?
Li maatal.
Benn xam nga ko. Ñaareel ba, am foo dugal jabar. Ñetteel ba, am dépasse boo ko jox. Ñeenteel ba, mun a protéger sa famille. Juróomeel ba, am yërmande.
Peut-être li entre yërmande bi ak protection bi foofu peut-être laay xaw a sooxe.
Protection du dara lu mooy bu feebaree nga faj ko. Protection du dara lu mooy fexe ba duñ la xool di ko xasaka saaga. Protection du dara lu mooy bu ñëwee yëg ne maa ngi góor Te kii mën na ma protéger. Loolu rek ay protection bi. Mais dëgg-dëggi protection moom do ya ndey sa mënu ko ci doom. Yàllaay protéger, mais sa devoir laa wax. Yërmande bi du dara lu mooy bul ko lor ci kàddu, bul ko lor ci wax, point. Yërmande bëriwul. Ki dama am yërmande ci moom mooy bu ko lor ci sa làmmiñ wi, bu ko lor ci sa loxo.
Mën ngaa égoïste ba pare am yërmande boobu ngay wax.
Bien sûr.
Ok, kon pare naa.
Mais tekkil ma diggante égoïste ak yërmande.
Non, xam nga man dama doon nit bu égoïste. Égoïste bi mooy, xam nga, parfois ñu waxtaan, nga am loo ma digal loo xam ne sama égoïsme, maanaam sama orgueil moo ko dul nangu. Ndax moment boobu sama bopp laay xalaat, xalaatuma nit ki. Maa ngi xalaat daf ma ci yeb ak wala daf may nii ak daf may dugg fii ak da foofu laay waxee.
Est-ce que di nga nangu ne
Mami Nusu, yaakaar naa wax na wax ji, maanaam sooxe bi loolu la muy ragal sóor. Maa ngi sóor ñaar yépp, ñu gaañ ma ak man ma gaañ. Ndax bi ma gën a ragal mooy man ma gaañ, ndax damaa gaañ, te ki ma gaañ mooy ki ma gën a bëgg ci sama àdduna. Ki ma gaañ mooy sama yaayu doom, sama ki ma gaañ mooy ki gën ci man te bëgg ma bëggeel bu ma kenn bëggul nag, ak bu mu mënti doo ak koo xalaat rek. Fi ma yegg nit mënuma faa yegg, fi ma teg nit musuma faa teg. Ma baamtuwaatal la ne la limal ku la neex, ku sa xel daj. Maanaam ki gën ci man ba ma xam ne kii moo gën ci man, kii moo man ci man, moo gaaw ci man, féete ma fépp, toog palaasu yaay, palaasu baay, palaasu mag, palaasu raq, mate fépp, kooku laa gaañ. Maanaam bu ma jëlee ki nga xam ne nii pour man bu laajoon ruuxu ma jox ko ko, bakken bi bu laajoon ma jox ko ko, segam kooku laa mën a gaañ, est-ce que du ma gaañaat keneen? Lii mooy suma problème. Moo tax chaque jour may wax ni pareeguma.
Pour man, fii nga toog tey ba reconnaître ne moom moo gën ci yow ak ku xel mën a xalaat, boo ko gaañutoon doo yegg étape boobu. Gaañ gi nga ko gaañ moo la won say njuumte. Gaañ bi nga ko gaañ moo la won ne doonoo woon jëkkër bu baax. Nga dem ba yëg ne gaañ nga, nga réccu lu tax nga gaañ, nga bëggaat chance pour bul gaañ. Loolu def la góor gu baax ba yow nga gëm ne sax baaxoo. Loolooy mbaax. Bés boo jàppee ne dangaa baax, baaxoo. Le fait que nga ragal ne mën nga gaañaat rek, dootoo gaañ, parce que xam nga nan la baaxee. That is called humility. Loolu humilité la tudd, lu rafet la. Waaw, nga yëg ne gaañ nga, nga yëg ne métti na, nga yëg ne bëggatoo gaañ te ba ragal a dugg ci relation. Loolu mooy mbaax. Waaye boo toogoon fëgg sa dënn, sa caq bi wadd, baaxuloo. Loolu égoïste la. Mais ban message nga mën a jox góor bi lay seetaan ci bu amee ku ko bëgg comme yow ni nga ko amee woon? Nga mel ni ku jaan jigadi, boo duggee ci pax bi tey, génn dem ci pax bali, di daw rek, wàññil fere nga bañ ba nga ne tël lépp na rajax. Ban message bu am doole nga am pour góor bu dajee ku ko bëgg?
Message bi mooy jàpp, jox ko gëddam, maanaam teg ko foo xam ni mooy fi nga bëgg yow ñu teg la, traité ko ni nga bëggee ñu traité la ba pare. Bu fekk ndax jigéen bu bëggee rek, yow da nga koy yëg, ndax dalay mettre à l'aise ci bépp côté. Donc delloo ko loolu et respect bi day am. Ndax man li ma daloon mooy ci biir sëy bi, man xamoon naa, maanaam joxoon naa ko valeur am, xamoon naa valeur am moom bokk bi mu bi dayo bi mu toll, xamoon naa ko. Mais n'empêche, terewul après yow day jàll sax, tu te poses la question de kii lan mooy sama problème. Te problème boobu daf ñuy dal ci góor, góor ñu bari daf ñuy dal. Donc ku ci am soxna bu mel noonu, déjà premièrement woyof ci sa kanamu soxna ñàkk taxul nga ñàkk fayda, nangul sa soxna taxul nga ñàkk fayda.
Diggal sa soxna taxul nga ñàkk fayda, jëllal taxul nga ñàkk fayda. Donc ñun dañoo am benn malchance Sénégal, dañ ñoo yar mu mel ni góor wala ngóora mooy kàddu bi par force yow yaa ko war a yor, wala yow yaa war a commander, yaa war a di gérer, yaa war a diriger, yaa war a, yaa war a, yaa war a, te fekk demewul noonu. Yéen ñaar lu ngeen war a wax dund la ngeen dund, ku nekk fi nga xam ne mooy fooram mu gérer ko, yàqul dara. Mais daal ku ci am, moo xam ngay góor, moo xam ngay jigéen, ku ci Yàlla booleeg ki nga xam ne leer na la, leer Yàlla ni kii baax na ci yow, gën na ci yow, sàmm ko. Noo xalaat ni moo war a mën a sàmm diggante bi rek, sàmm ko. Ñuy sóor aussi def-def yi, wax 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 yeeg yooyu, ndax gaañ-gaañ boo gaañee tey benn, gaañaat ñaar, gaañ ñett, gaañ ñeent, yaa ngi yàq xol boobu noonu te bàyyiwoo ci xel. Ba da ngay xëy rek, man boog sama kaali ma dal mooy dama xëy rek mel ni Yàlla daf maa roof roof kersa, roof kersa, yëgatuma, gisatuma lu dul kii. Bu ma ko bëggee wan dëgg dëgg mbëggeel bi nga xam ne moom laa ko bëgg, dama koy bàyyi mu dem, dama koy libéré. Foofu laa tolloon, ndax mënatuma woon xëy di ko xool. Bu ma demee mu ngi xaar kañ laay ñëw, dinaa ñëw wala duma ñëw, ban heure laay ñëw. Su ma demee mu am naqar ni dem naa feneen. Fi mu may soxla duma fa nekk, fi ma koy war a taxaw duma ko fa taxaw. Yërmande bi waroon, protection bi nga doon wax sànq, yooyu yëpp manqué woon ci man. Demoon naa ba sama kersa mayetuma woon moom muy continuer di dund loolu. Te avant ñoo jël décision bi, waxtaan nañ ko 9 mois, 9 mois. Heure bu ñu xëyee, chaque jour ñu ngi ciy waxtaan, chaque jour ñu ngi ciy waxtaan, chaque jour ñu ngi ciy waxtaan, ba xëy un bon jour ne nañ ko defee nii. Muy lu ñu toog waxtaane, lu ñu d'accord, du kii moo ñaan baat, du kii moo maye baat. Mais ci moment bi may def loolu, dama jàppoon ni, wala boog loolu laa gëmoon, te ba tey tey loolu laa gëm, mooy maa ngi ko doon wan sama mbëggeel. Ndax ci laa jàng ni mën ngaa bëgg nit ki, mais mbëggeel bi du sell. Nit mbëggeel bu sell la soxla. Joxuma ko woon mbëggeel bu sell. Tey jii tey nekkatuñ, mais maa ngi dund ak moom mbëggeel bu sell ba fier ci mbëggeel bi may dund ak moom. Mooy ñu ngi doon ñaari nit, góor ak jigéen, ay xarit, ex jëkkër ak jabar, yaay ak papay xale bi. Tey boo ñu gisee, buñ la yow sa bopp da ngay poser wu la question: est-ce que tas nañ? Ndax lépp a ngi rafet.
Sa diggante ak Yàlla, doo toog jàkkaarloog moom, nammu nammu seen sëy quoi.
Duma ci jóg, duma ci jóg. Loolu chaque jour la.
Te nga mën a xaritoog moom, xarit bi sincère.
Si billaahi wallaahi wa taalaahi, biñ taseeg léegi biisu sax amul suñ diggante.
Tey boo amoon beneen jabar, sa jabar boobu bëggut sa ex jabar bi, ndax sa mbëggeel ci sa ex jabar bi mën na tax nga fase kii su fekkee mayit ko jàmm?
Déjà bu ma leeree ne boo ñëwee kee moom doo, maanaam mën nga cee am benn sikk sàkk, da nga dul ñëw, ndax famille la. Kooku moom muy nekk ci leneen famille lañ, man may nekk ci leneen famille lañ, ñun ñaar ñëpp ñuy nekk ci leneen famille lañ. Kooku nii rek lañ mën a mel, nii rek lañ mën a dunde, ndax loolu lañ dund quoi. Kooku dafa bokk ci sama dund ni sama doom bokkee sama dund.
Mais kii tam jabar la, danga koo takk, moom xelam dalul ci nga xaritoog sa ex jabar.
Waaw, bu mu dugg.
Buggatul sa ex jabar di la woo guddi.
Bu mu dugg moom bu ñëwee.
Mais dugg na ba pare.
Non, wax mais na ko mu assumer ko wala mu dem. Ma ne la, dama ne la, dañuy wax ci mbindeef bi nga xam ne nii moo ëpp solo ci sama àdduna.
Koo mënti doon nag, dinaa dalal sa xel, nga xam ne fee daara amu fa. Billaahi wallaahi wa taala, daara amu fa. Mais sama famille la, dafa mel ni nga ne ma deret.
Léegi soo takkee jabar, sa ex jabar bi xarit ngeen, yéen a ngi ci jàmm, yéen a bokk seen doom, mu gis complicité bi nga tabax ak sa jabar wees, moom mu fiir bugg a ñëwaat, moom da nga koy ubbil bunt wala da nga koy tëj parce que am nga jabar bi?
Kooku ay buntu musta tëju, heure bu bëggee ñëw day ñëw, mais ci kaw moom mu décider ko.
Maanaam kon yow keneen koo takkaat ñaareel lay doon.
Non.
Non, ñaareel la parce que bu bëggut kii day dem, bu kee ñëwee day dugg.
Non.
Sa nono bi tam changé wul wii bi.
Kii ñëw moom na xam ni maanaam bu mu ko xoolee bëtu jigéen, bu mu ko xoolee bëtu soxna, na ko xoole bëtu njaboot la.
Non, Point boobu leer na. Maanaam kii ñëw, bu xajoowut ak sa ex bi, day dem. Bu toogee sa ex bi bëgg a ñëw, ubbi nga bunt bi, day ñëw.
Maanaam xam nga lu tax sama ex dàquma moom mu ñëwaat, dàquma ñu àndaat.
No, comprendre naa loolu, loolu leer na.
Waaw.
Maanaam dama bëgg nga gis point jabar ji war a ñëw ëllëg ci biir. Moom sëy na ak yow, defu la dara, mu ngi baax. Mais sixième sens am en tant que jigéen nekkut à l'aise ak rapport ak relation bi nga am ak sa ex jabar. Bu ngeen xëyee yéen a ngi appel vidéo, bëccëg appel vidéo, ngoon, guddi, yow looy def?
Appel vidéo maak moom su fi laay appel vidéo.
Yow looy def moom da ciy bokk. Loo def ci sa banque da koy xam, da ciy bokk.
Waa loolu yëpp peut-être nii ma nekk nii aw ma soxna la.
Non, ma xaaral rek, man damay laajteel ki war a ñëw. Man ki war a ñëw lay laajte.
Yow seytaane nga.
Parce que man nandite yi ci laa la bëgg a may, te dama bëgg balaa ñuy teg seen tànk ñu teg ko fu leer. Léegi ki war a ñëw, moom dafay ñëw sëy ak jëkkëram, bëgg la, nga bëgg ko.
Te noonu lay demee.
Ok, moom bu ñëwee gis rapport bi ak complicité entre yow ak sa ex jabar neexu ko. Mu ne la ba ko, moom moo war a dem. Foofu leer na. Waa léegi bu ñëwee tamit sa ex jabar balee jigéen la, mu dem ba gis ne complicité bi, mu ne man daal bëggaan naa ñëwaat, da nga koy ubbilaat buntu, day ñëw. Ba tey ki nga takk moom bu bëggoon na ñu sa dem, mais kii mooy des.
Waaw, mais xam nga
Kon yow kon yow waroo am jabar, yow au secours nga bëgg, maanaam koo xam ne daal dafay waye di du am lu mu bëgg ci àddunaam, mu ñëw taxawaalu ci yow.
Non. Non. Kaay nag ma wax la, bu may dugg ci jigéen ngir dund, maanaam dund àjjana. Xanaa xam même moom sama ex soxna daf ma koy wax lu bëri, daf may xool ba mu yàgg ne ma yow ki nga nar a takk am na day am chance, ndax moom gis na ni.
Non, mais ki nga war a takk, même buy am chance, ci kaw bomb lay sëy, mën na éclater chaque instant.
Non, pourtant billaay amul danger.
bomb Ok.
Yàlla xam na ne amul
danger bi xam nga mooy lanam. Xam nga yow déjà benn balaa ngay takk faaw nga dem tàggu sa ex.
Non.
Non, ki gën a important sa dund, foog nga tàggu ko, foog nga dem na ko yaay booy wala papa, noo ko mën a woowee, wala sëñ bi dama bëgg a takk. Moom mooy joxe ndigal nga takk. Boo takkee it ba pare, moom bu ñëwee it sëy bi mën na tas parce que mën na dugg. Imaginel tey nga takk kenn ba mu biir, sa yaay sa wala sa papa ji na la dama bëgg nga fase kii ñu delluwaat. Non, bu ko waxee moom, supposons mu wax ko.
Non.
Sincèrement.
Non.
Non, xam naa ne moom du ko wax parce que nit ku baax la. Mais dañuy indi rek parce que su may question du sa papa moom laa tuddee sa papa wala sa yaay, du moom, mais psychologie jigéen laa xam, foofu laay laajtee. Let me give you example. Sarata moo doon jigéen bi gën ci jigéen ñi. Mu sëy ak jëkkëram 100 at. Mënuñoo am doom, mu yëkkati jaamam na ko am ma may la. Da nga méritoo doom, dama laa bëgg. Dañu demoon ba ñoom ñaar ñoo doon xarit. Premier conseil yonent Yàlla Ibrahima, Sarata la. Xam nga li ñuy wax pillow talk, suñ tëddee guddi, lépp la ñuy waxtaanee, li ko Yàlla yónnee, nu mbir mi demee yépp. Bi mu ko mayee seet bi, Ibrahima bañ, mu topp ko ci 25 ans.
25.
Na ko jëlal, Ibrahima bañ, na ko yow rek laa bëgg. Ba mu jëlee ëmb, Sarata commencé feebar, ne non, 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 ça c'est trop, Yàlla lu ma la def? Maanaam moom Yàlla la attaqué. Jigéen ju baax nekk ak jëkkëram 100 ans laa wax. 75 ans la ñu sëy, mu di ko utal ngoro, 25 ans Ibrahima nangu, muy 100 at.
Mu biir mu dem guddi jàkkaarloo Yàlla na ko lu ma la def. Bëgg naa Ibrahima bu ko ñëpp bañee. Ñu war koo sànni ci safara si, ma di ko défendre. Nga yónni ko, ñëpp weddi ko, ma bëgg ko, topp ko. Jëlee na ma fi, yóbbu ma fi, Yàlla lu ma la def? Maanaam fiir boobu bàyyiwut ko ba ci beneen weer bi moom it ci la ëmb. Après 100 ans. Déglul bu baax de. Jigéen ji gën sa jabar laa lay wax ak góor gu la gën yow. Mu def lu sa ex jabar defut. Jëkkër ji def loo defut. Exemple boobu laa lay jox. Ok, ñu dem dem ba mu yàgg. Doom yi màgg. Jaam bi ne moom amut fay Sarata ndax moo ko may jëkkër. Doomi jaam bi ëpp doole doomu Sarata parce que doomu màggat la. Buñ fooyee rek mu yëkkati dóor. Sarata ñëw na ko sa kii maa la ko mayoon, suma moomeel la. Doomam du dóor suma doom, génnee ko kër gi. Xam nga lu yonent Yàlla Ibrahima def mi la gën yow? Dafa génnee ndaw si kër gi. Ndaw si defut dara. Ay xale yu bokk baay la di kaf di ree. Mu ne ko sa doomi jabar jii du dóor suma doom, na génn suma kër. Ibrahima na ko génnal. Xam nga nu Ibrahima defa? Daf leen sànni ci àll bu amut lekk, amut naan, amut dara, won ko ginnaaw dem. Ndaw si na ko lii Yàlla la ko digal, mu ne waaw. Mu ne ko kon c'est bon. Xale boobu mooy jooy di waaj a dee ba tànkam dóor suuf, ndox génn ci leen naan. Nit ñi di ñëw ba mu nekk dëkk. Circonstance boobu mën naa koo jël sa question tey, parce que sa ex jabar baax na waaye melut ni Sarata. Yow baax nga, meloo ni yonent Yàlla Ibrahima. Li Sarata def moom defu ko. Léegi nga takk jabar ba pare, sa jabar biir di daagowaale, di melestaku, ngeen di estati, di def seeni def. Mu jàkkaarloog moom na la kii na génn ci sa vie, wala ma xaru wala ma dee, mënatuma dund sans yow. Kooku xam nga day dem moom ak biiram yëpp ngay delloo kër ndeem ak baayam.
Man Man daal kii ñëw.
wala da ngay weddi? Non, da ngay dëggal wala da ngay weddi?
Kii ñëw, gëm naa ne bu ñëwee jàmm mooy am ci.
Waaw, loolu nga gëm, mais bu circonstance bi ñëwee.
Du am circonstance boobu du am.
Maanaam garanti nga ëllëg yow.
Te kaay ma wax la nag sëñ bi, wallaay lazim, ci ki may duggaat, ci ki may dugg, dama ciy dugg, maanaam ma ci duggee sëy sëy bi man, maanaam dugg ci koo xam ne nii daf may leer ni kii nopp naa ko, bëgg naa ko, maanaam mbëggeel gi sax non, mais nopp naa ko, mën naa koo gérer, dinaa ko muñ, dinaa liggéey, maanaam li góor wala kilifa war a liggéey ci diggante boobu noonu pour mu suux, te bëgg naa suul ko wala mu suul ma.
Ki ngay nar a duggaat.
Waaw.
Mais bul fàtte ne ki ëpp influence sa dund sa ex jabar la tam.
Waaw, mais du ko ëpp influence sax.
Ki gën a Non, mais si moo ci ëpp influence parce que moo mel ni kenn melut.
mais Ñoo yéen ñi laaj naan bu seetaanee dina ñëwaat ak xamul li ñuy wax, seetaanul, du sénégalaise, tubaab la.
Kooku Tubaab la, espagnol la. Non, lenn moom mun naa leen ko wax, ñoom ñaar seen xaritoo dafa dëggu, mais man psychologie jigéen ak situation lay laaj. Mais su doon màndu rek laajte ci ndaw si, bëgg na mbës ba mu gënal ko àdduna, waaye nobbu ko, bëggut sëy. Mbës bëgg na ko waaye bañul sëy moom. Mbës moom bañul, moom sañu ta bañ la nangooy ndeyam, mais situation bi moo nanguwul. Amul problème boobu. Te bu demoon ba war a neexal ex jabaram, du ko neexalee ci live bi. Ku ko espagnol la, déggut li. Mais nag dina normal ngeen xalaatee noonu, parce que ku dégg mbir war caa am xalaat. Mais xam naa ne daal koy takkaat ci kaw bomb lay sëy.
Non.
Non, si mën na éclater at any time. Parce que éclatement bi du ci yow, ci situation.
Non, mais du éclater. Kii ñëw bu na ñëw xam ni famille la rek.
Léegi Kii ñëw su buggut wujj, Këlee ñëw ne moom tam dafa bëgg a ñëwaat parce que yëg na ne daal doomam nangam nangam, indi ay raison ñëw, te kii bëggul wujj.
Point.
Xam nga da ngay jëlaat kële parce que famille la, c'est une famille. Soo jëlaatee kële, blessé nga kii. Est-ce que doo bàyyi mbirum jabar rek li des sa dund?
Non.
Maanaam génnee sa programme jabar.
Loolu boo ma ko waxoon ay jamono ci ginnaaw, ma ne la waaw, génne naa ko ci, mais nii nii.
Nii nii.
Xëri. Nii nii moom. I am from Gambia.
Maanaam lan moo changé nii nii? Da nga yëg ne da nga mët wala Yàlla dafa dogal sa xol bi am ku ko këf?
Non, këf xol bi teel na.
Mais këf na sa attention.
Waaw kay.
Këf sa temps.
Waaw, këf na sama attention ak sama temps.
Këf sa xalaat. Commencé daal di njurum njurumi sa xol bi. Mel ni kuy fëgg. Dëgg la.
Ba pare may nangu loo xam ni man xam naa ne Waaw.
Doo ko daan nangu.
Man 10 minutes la ñuy wax, ngay indi benke ñenke sax, ma pare naa ci. Kii moom xam naa nag yow mii sa loxo jugu ci.
Ñu ne image bi daa bloqué.
Am na loo ko